Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste mercenaire de la plume, ginnaaw bu mu njëkk a amalee akub sortie daal di tiiñal kii di Khalifa Sall, amalaat na beneen sortie daal di raggaat kii di Khalifa Sall. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ci ay bés ci ginnaaw kii di Cheikh Yérim Seck dafa amaloon akub sortie, te ci sortie boobee dafa xamaloon Sénégalais yi que ne kii di Khalifa Sall moo ngi dégganteeg autorité yu bees yu fi daal di nekk, moo ngi dégganteeg son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit moo ngi dégganteeg premier ministre bii di Ousmane Sonko. Te buñ jékki-jékkee daal di koy gis ñu daal di koy tabb akub ministre, daal di koy boole ci gouvernement bi, ne bu mu daal di bett benn sénégalais. Waaye nag kii di Cheikh Yérim Seck ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu yooyee ba noppi dafa amalaat beneen sortie si bi nga xam ne dafa daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddoom yooyee ba noppi kii di Khalifa Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di contacter, daal di koy xamal que ne déggantewul moom ak benn autorité bu daal di nekk ci réewu Sénégal, déggantewul moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déggantewul moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. Te kii di Cheikh Yérim Seck ne moom daal dinay gëm kàddu yi nga xam ne kii di Khalifa Sall moom moo ko daal di wax directement. Li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne bëri na lool ay kàddu yi nga xam ne da koy daal di fësal, te en réalité kàddu yooyee dara du ko si daal di leer, ndax bu fekkoon na am na source, amoon na ki nga xam ne da koo daal di wax te mu daal di taxaw fu dëgër, bu ko Khalifa Sall waxee li ni mel moom dina daal di am lu mu koy opposé, daal di koy wax que ne yëg naa lii wala yëg naa lee. Waaye kii di Khalifa Sall da ko wax li ni mel rek mu daal di wax que ne daal dinay prendre acte, te kàddu yi nga xam ne moom la ko Khalifa Sall daal di wax moom mooy kàddu yu wër. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba ancien président de la République bii di président Macky Sall fësalee akub vidéo di félicité gaynde sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo gagné woon RDC, kookee daal dinay yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci jëfinu ancien président de la République bii di Macky Sall. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Guy Marius Sagna ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba ko Sénégalais yi wóoloo woon tabboon ko ci bopp réew mi, ne kookee lu mu fi nekkee woon moom moo doon daal di jël alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk di ko doon détourné. Waaye tamit ne acteur principal bi nga xam ne moom moo fi amaloon falsification de chiffre budgétaire, maanaam daal di leb xaalis ci turu sénégalais yi ba noppi daal di lekk xaalis bi ba noppi daal di falsifier chiffre yi, ne ku amaloon loolee du kenn ku dul président Macky Sall. Donc ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba ko Sénégal yi wóoloo woon ba daal di koy tabb ci bopp réew mi, au lieu que mu daan défendre intérêt wu sénégalais yi, ne intérêt wu occidentaux yi la doon défendre. Nee nag nit ku mel noonee nit la koo xam ne bëggut réewam. Donc ne ki nga xam ne yow sénégalais yépp xam nañ ko ne bëggoo sa réew, naka nga mën a daal di taxawee di amal ay vidéo ne da ngay féliciter gaynde équipe nationale yi nga xam ne dignité, gor, fit ak jom la ñuy wone, comme waa régime bu bees bi niñ ko nekk di wone au niveau international, di tweeter di tontu ay président France, di tweeter di tontu ay président Amérique, li nga xam ne kenn xalaatu ko woon a def ci réewu Sénégal avant waa parti bii di Pastef ñi daal di jot bopp réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Samuel Sarr di akub ancien personnalité politique nekk akub homme d'affaires ci réewu Sénégal, ginnaaw bañ ko tegee woon loxo jëmale ko ci coowal West Africa Energy te ñu jiñoon ko foofee akub luubal alal, kookee ginnaaw bañ ko mayee akub liberté provisoire jëmale ko ci coowam loolee, avocat mi daal dinañuy entamé ñaari procédure judiciaire ngir ñu daal di bàyyi définitivement seen client bii di Samuel Sarr. C'est li ni mel, avocat wu Samuel Sarr yi ñaari requête lañ daal di dugal ci pôle judiciaire et financier ngir daal di sàkku ñaari mbir. Première requête bi, avocat wu Samuel Sarr yi luñ daal di sàkku moom mooy ñu daal di annuler ordonnance de compte rendu bi nga xam ne moom lañ amaloon le 16 mai 2025 te ñu sukkandiku woon ci compte rendu boobee daal di teg loxo seen client bii di Samuel Sarr, ndax ñoom ne Compte rendu bi nga xam ne moom lañ fësaloon le 16 mai 2025, compte rendu boobee dafa bëri ay irrégularité, te ne ci compte rendu boobee lañ sukkandiku woon daal di teg loxo seen client bii di Samuel Sarr. Donc ñoom ne lu ñuy daal di sàkk moom mooy ñu daal di annuler compte rendu boobee nga xam ne ñoo ngi ko fësaloon le 16 mai 2025. Waaye tamit ñaareelu requête bi nga xam ne moom la avocat wu Samuel Sarr yi di sàkku ci waa pôle judiciaire et financier moo ngi jëm ci liñ daal di may akub liberté provisoire Samuel Sarr ba noppi daal di koy assigné sous résidence. Ñoom ne luñ daal di bëgg moom mooy ñu daal di bàyyi définitivement seen client bii di Samuel Sarr, ndax ñoom ne ginnaaw bañ ko daan jébbal akub liberté provisoire ba noppi di ko doon assigné à résidence, ne dañoo amaloon lu bëri loo xam ne ay violation des droits de la défense la. Te ñoom ne li ni mel buñ ko amulul woon, kon kii di Samuel Sarr dañ koy may akub liberté totale. Ñoom ne nag liberté totale boobee la ñuy daal di sàkku, ndax daa daal di am ay grave violation des droits de la défense. Ginnaaw li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall biral na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci liñ daan installé officiellement kii di Abbas Fall di ko doon tabb maire Dakar bi nga xam ne moom moo daal di utu kii di Barthélémy Dias. Si li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam ne installation officielle bi ñu daan amal jëmale ko ci kookee di Abbas Fall, ne en réalité du akub installation waaye passage forcé la, ne kii di Abbas Fall dañ koo daal di forcé mu daal di nekk maire ba ca Dakar. Te ne li ni mel lu ko daal di amal moom mooy waa parti bi di Pastef bi nga xam ne ñoom ñoo doon taxaw ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi di daan wax que ne kii di président Macky Sall dafa daal di bëgg a foqati mairie bu Dakar ci loxo Barthélémy Dias. Ne ñooñee di doon yëkkati kàddu yooyee, tey ñoom ñoo dem daal di foqati loxo yi mairie ba ca Dakar ci kookee di Barthélémy Dias, daal di koy jébbal kii di Abbas Fall. Nee nag waa parti bii di Pastef amal nañ fi exploit bu benn parti politique musta amal ci réewu Sénégal, te moom mooy que ne daal di nañuy jël akub mairie daal di koy jébbal seen nit, te kookee kenn votelu ko. Ne du askanu Dakar ñoom ñoo ko daal di votel, ne waa parti bii di Pastef ñoo daal di foqati mairie bi daal di ko koy jébbal. Waaye tamit kii di Zahra Iyane Thiam daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement Dakar amut maire, te ne déggoon nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan wax que ne ville Dakar da ko bëgg a def akub ville métropole. Nee nag na askanu réewu Sénégal daal di xam que ne même bu Dakar nekkee akub ville métropole, ne actuellement amul maire bu fa daal di nekk, ndax ne ku fa daal di nekk dañ ko faa daal di forcer. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne du Dakar waas yi ñoom ñoo ko daal di tabb ci biir mairie ba ca Dakar. Nee nag sëgëm Dakar actuellement amul maire, ne moo ngi jox rendez-vous sénégalais yi, plus particulièrement waa askanu Dakar, ngir ñooñee en 2027 ci élection locale yi ñu fi war a daal di amal, ñu daal di jël maire bu méngoog ki nga xam ne moom lañ daal di bëgg mu daal di fay nekk, ñu daal di koy teg ci seen boppu mairie bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.